Mais dafa am ñoo xam ne nañu nekkee bitim réew, lijjantiwuñu seen njaboot nu ñu fanaan.
Ay dëgg la.
Joxuñu leen ñu lekk, joxuñu leen ñu naan. Lii nag bëggoon naa ba nitu diine nekk fi wax ci. Waaye comme nekk borom àlluwa new fi, ñu leen di xaar ci téléphone bi. Ndax nag sa doom bu mu nekkee xale la la gëj a gis ba am na 10 ans, woote woo, yónnee woo.
Sa doom bu ndaw bi xàmmeewu la.
Xàmmeewu la. Lijjanti woo la, joxal la, ndax foofu sëy am na fa. Yaay, ma bàyyi la nga ubbi rek ci tukki yàgg.
Xam nga Mantulaay, thème bu doy waar nga indi. Thème bu complexe la, parce que li nga wax dafa bëri ay pàcc-pàcc. Xanaa xam loolu ni mantu dëgg mook alxuraan ñoo dëppoo.
Benn la. Alxuraan ay dëgg.
Parce que mooy dëgg. Te li nga wax, li fi ngor indi woon, li fi ngor bàyyi, moom la lislaam saxal. Li fi ngor bàyyi, loolu la lislaam saxal.
Dëgg la.
Xam nga tukki aayul. Tukki yàgg ca moo aay.
Waaw.
Te tukki soo li Youssou Ndour mu mën a way, macha Allah, laaw la cat di wax ni jomay tukki. Waaye fulla muy ñibbisi. Ki nga xam ne dafa jël responsabilité dem tukki, bàyyi fi jabar ak i doom. Conscience bi ko war a jàpp ak responsabilité bi mu war a am, parce que damay waxtaan ak benn nit bu bari xam-xam, mu ne man daa xanaa xamuloo ni autorité amatul.
Dëgg la.
Ma ne ko lan mooy autorité? Mun ma sañ-sañ. Dogal bi nga war a am pour exercer ko dafa am lu mu laaj, ay mesures d'accompagnement yu mu war a àndal.
Wallaay.
Pour nga am sañ-sañ.
Waaw waaw.
Mais mantu jël jigéen bàyyi ko fi ak ay njaboot nga dem tukki ci conditions yu métti yu dëkkee, parce que koo xam ne bi ngeen di dem mbaa ji ngeen di teg ci bunt.
Yaa ma dog la jël téléphone bi.
Jëlal ki ci ligne bi.
Waaw, jël,
Acca 88 628 89 90 ñu bës 2. Allo allo, salaamaaleykum. Dem na. 88 628 89 90 ñu bës 2, ñu jëlaat keneen. Allo. Kii tamit dem na. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2. Waa bitim réew da ngeen di def 33 841 20 69 ngeen bës 2. Ay ci yaay.
Nga bàyyi fi jigéen ak condition boobu, nga dem bàyyi ko fi ak ay doom. Mu ne sama beneen doom bi xàmmeewu ko.
Xamu ko.
Te waaw, man mantu xam nga toujours damay laaj ana kilifa. Dans tout ça ana kilifa? Parce que nit néewul cëmb rek wàcc. Am na ndey, am na baay, am na nijaay, niyaay, am na bàjjen, am na tanta.
Moo ma jaaxal.
Parce que gis nga bari na yoo
Pourtant je me suis posé cette question. Ana ay mbokkam?
Gis nga des fois ñu indi la thème boo xam dafa am ay non-dits. Te su leerulee dafay bloqué kiy waxtaan.
C'est vrai que doo, c'est vrai.
Parce que kiy waxtaan, ki nekk ci position boobu te moom leeralu ko lépp, am na nu muy waxee dafay defe ni daf koy blessé.
C'est vrai.
Am na dafay defe ni daf koy blessé.
Ci ku wax ba jooy.
Ci ku wax ba jooy.
Ci ku wax ba jooy.
Parce que xamoo ban condition la sëy ak waaj.
C'est vrai.
Parce que nit ku am ndey am baay, bu ñëpp dee sax.
Ak lu waral waaj aussi téye boppam.
sa xeetu ndey ak baay ku ca des.
Ak lu waral waaj téye boppam.
Benn ñaareel ba.
Mais.